Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi bi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, Sëñ Mbàkke, ni nu ko digge woon maag yow ca sun jataay yasalunaka, waxoon ne bu nu jógee ci koor gi dëgmal aj gi, waxtaan yi nga xam ne doon nañu ko sant ci koor gi, ñu di ci def ay jataay. Tabaarakallaahu, jeexal nañu conférence su Ndar, dem Grand Théâtre. Sunu ñetteelu conférence, mbokk yi, mi ngi nekkoon le 26 mars 2023, le 26 mars 2023. Ñu ngi ko doon defal daaira Ittihaadu Seydina Muhammad. Ñu ngi ko doon defal Gibraltar, ca wetu jumaa ja. Thème baa ngi tuddoon l'amour du prophète. Je pense que noonu lañ koy waxee ci tubaab, l'amour du prophète. Mu tudd mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Moo doon suñ ñetteelu jataay. Jataay boobu, li waraloon waa Ittihaadu Seydina Muhammad tànn ko, mooy Gibraltar, te mooy seen premier dimanche, mooy alxabibul Mustafa alayhi salaatu salaam moo bari ci àdduna tey ay attaques yu ñu koy attaqué. Àdduna si dafa bari ñu koy attaqué, alayhi salaatu wasalaam. Attaques yooyu ñu koy def, dafa am yooyu day yee ay yëg-yëg ci nit ñi. Yëg-yëg yooyu, ya ca négatif baaxul fenn, ya ca positif métti ci ñépp. Waaw, attaques yi bari lool. Waa penkoon koy attaqué, waa sowwoon koy attaqué, alayhi salaatu wasalaam. Te kat defut kenn dara. La gone ga waxoon njiital France la rek. Waaw, ba mu ñëwee di leen seeti, gone yi jàng jardin, gone ga ne ko: "Waaye yow mi yaa doon saaga Muhammad." Waaw, njiit la di fenatal. Gone ga lem teg ca lam ca teg. Penkoo ngi attaqué sallallahu alayhi wa sallam, sowa ngi koy attaqué. Ñenn ña di wax ci jëmmam ji, ñenn ña di wax ci doxalinam wi, ñenn ña di wax ci njabootam gi. Waaw, ñenn ña di ko caricaturer, dessin sab dessin ba mu neex la rek nga ne Muhammad a ngi nii. E waay ndaw. Waaw, loolu tax na lenn ci ñi nga xam ne ñoom tam boo leen sikkalee dara ñu teg ca effectivement wala tout à fait, ñooñu jar na ñoo waxtaanal ñoom itam ba seen pas-pas ci yonent bi kenn du ko yëngal. Seen pas-pas, seen gëm ci yonent bi, seenu bëgg, lu waaye def ci yonent bi rek mu yokk leen ak bëgg. Na dof ba soloon mbubb Móor Géey ma ca kub kub ndeysaan rek. Moo tax alayhi salaatu wasalaam keroog waa Gibraltar daa di Tànn thème boobu muy l'amour du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, j'aime Muhammad. Waaw, ndeysaan, kenn mësu koo gisee rek. Bi ñu ñëwee ca jataay ba ba ubbi ko, ñu def tomb bu njëkk ba: lan mooy bëgg? Bëgg ci boppam mooy lan? Lan mooy bëgg Yàlla? Bëgg yonent bi mooy lan? Nan la ñuy connecté diggante bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi? Nuñ koy boolee? Juróomeel tomb ba, bëgg yonent bi farata la. Waaw. Juróom-benneel bi mu yéen, lu tax sax noonu ñuy bëgg yonent bi, ak lan mooy sabab bëgg gi, ak buñ ko bëggee lan mooy yokk sunu mbëggeel ci moom. Juróom-ñetteel tomb ba, ku bëgg yonent bi nuñ koy xamee? Waaw, bu ñëpp naan maa bëgg yonent bi, léegi ku bëgg yonent bi nuñ koy xamee? Soxna Kumba Jóob. Juróom-ñetteel ba, meññitum bëgg yonent bi, maanaam buñ ko bëggee luñ cay amee. Yooyu la tomb yooyu la woon, juróom-ñetti point la woon. Waaw, tabarkàlla, ñoom Pape Samb, imam Pape Samb nekkoon ca jataay ba di ko coordonné. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk seen ak seen njaboot. Mooy suñ troisième conférence xewoon ca Gibraltar ca dimanche ji njëkk ci koor gi. Ba ñu noppee ca tëral ni ñu war a jaarale waxtaan wi, dama tàmbali kon ci tomb bu njëkk ba, te mooy jéem a xamle lan mooy almahabba, bëgg mooy lan. Sunu penc léeg-léeg ab baat dafiy ñëw, ñu sëf baat ba lum àttanut, wala ñu teggil ko lum àttanoon, baat ba réer. Ñaari fi ne boo xoolee ne ko dama laa bëgg rek, bu dee jigéen dafa te Yàlla tax. Ñu mujj léegi góor ak jigéen ko wax ni dama laa bëgg rek teg ca te Yàlla tax. Te Yàlla tax ji day nëbb baat bi, ndax bu fekkee dangaa bëgg ni te Yàlla taxut, loolu leneen la. Boo ko bëggee te Yàlla tax, jër te wax. Waaw, yu am solo la baat yooyu. Ñun léeg-léeg looloo koy mëdd, moo koy nëbb. Waaw, moo tax bu ñu bëggee xam almahabba léeg-léeg du noonu. Xam nga tubaab je t'aime rek lay wax, je t'aime. Te fi ne boo ko waxee gone gu jigéen day jàpp ne danga koo nopp. Bu ko gone gu jigéen waxee gone gu góor mu jàpp ne daf koo nopp. Te tubaab yaa ngi koy wax seen papa yi, seen baay yi, di ko wax seen yaay yi. Almahabba, bëgg. Bëgg mooy nit koo xam ne xolam dafa jeng ba dëppoog nit keneen ko dul moom. Waaw, xolam dafa jeng jëm ci nit. Waaw, mu jël nit kooko def ci xolam. Waaw, jël nit kooko def ci xolam. Léeg-léeg nit def ko nit, waaye léeg-léeg nit def ko alal, léeg-léeg nit def ko, léeg-léeg nit def ko. Moo tax bu bëgg amee dafa am lu muy def ci nit ñi, mooy atalasusu bil idraaki. Maanaam bëgg su amee day jural nit ki bànneexu gis ki mu bëgg mbaa jot ci moom. Idraak. Léeg-léeg nit romb benn tableau d'art dañ koy bëgg, mooy waral ngay dox ba mu yàgg nga gis dara di ko waxaale. Talasusul idraak moo la dab soxna njinde, mu daal tàmbali ko waxaale. Lu am solo la. A talasusu boobu itam ba tey day dem ci xubbi saalixiina, dégg turu ku baax nga enregistré ko ci sab xol, bëgg ko.
Ku dem sax mësu koo gis. Wal ulama ak boroom xam-xam yi. Ku ko nag Yàlla baaxewu ko ñëpp. Bëgg saalixuuna yi, bëgg ulama yi, Yàlla baaxewu ko ñëpp. Moo tax ku bokk ci ñim ko baaxee rek, sant ko bu baax a baax, ndax bëgg ku baax day juru mbaax ak say yëf baax. Bëgg boroom xam-xam day tax a bëgg xam-xam, te ku bëgg xam-xam léegi te nga wuti, te ku wuti xam-xam xam te ko xam-xam fooy teg sa tànk. Lu am solo la. Moo tax léeg-léeg nit ak nit bëgg am fa benn, kii dafa bokk ci saalixuuna yi wala mu bokk ci ulama yi, waa ji bëgg ko ci loolu. Ñaari bànneex yooyu, xubbu suwar ak xubbu saalixiin, ñaar yooyu ay bëgg-bëgg la yoo xam ne dafay ne ci nit. Looloy sama tomb bu njëkk keroog ca jataay ba. Ma teg ca lu ñu tuddee xubbullahi azza wa jal, bëgg Yàlla. Ndeysaan, bëgg Yàlla cëy. Waaw, Yàlla dafa wax ci alxuraan wax ju am solo ci ñi nga xam ne dañ fee nekk te bëgguñu ko. Mu ne dinaa leen fi jële, indi ñu ma bëgg. Waaw, yaa llaziina aamanu man yartadda minkum an diini, ku fi nekk te bëggoo ma ba tax nga tegg sa tànk ci diine ji, di ko seetaan muy yàqu, di ko seetaan lu neex waay wax ci yow nga toog faste say loxo, sunu borom tudde la ko murtad. Bu doon ca soldaar ga, ñoom professeur ji bi tudde ko soldaar bu déserté. Je pense que noonu leen koy waxee, bu du noonu ngeen jubbanti. Yàlla nee na man yartadda minkum an diinihi, ku fi murtad teggi tànkam ci diine, di seetaan diine ji muy yàqu, ngay seetaan ñu koy xajamal, ngay seetaan ñu koy foye, fa sawfa yati laahu bi xawm, danaa indi ñeneen, naa leen fi jële yéen ñi mel noonu, indi ñeneen. Waaw, bi xawm ñooñu yuhibbuhum wa yuhibbuuna, dañ may bëgg ma bëgg leen. Cey bëgg. Waaw, Yàlla nee na bu ngeen taxawee di seetaan diine ji, te mbokk yi seetaan diine ji nii lañ nar a bàyyi suñu daara yi rek mu mel nii, bañ xëy sàngoo suuf ñu wàccee kaamil, baax na, baax na. Nii lañ nar a bàyyi suñu doom yi rek dara du nekk ci ñoom ci alxuraan, baax na. Dund ba xëy faatu dugg biir bàmmeel te mënoo dara ci alxuraan. Soxna Kumba Jóob ajaaba dee ban ko yóbboo Màkka, ñu wàcc almadina, mu ziar génn, dafa génn ki jooyam, dafa génn ki jooyam. Fekk nu fi nu dal maag docteur Ablaye Lam, yal na ko Yàlla yokk wér, amiru jamaati Badrahman. Mu ne nu sama gàcceeg tey gii Yàlla bu ma dal àllaaxira. Ñu ne ko lu xew? Mu ne dugg ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wóor ma ne mi ngi tëdd ci biir, mu wóor ma ne bi nga ne sa tànk tegg ci biir jàkka ji connecté nga ak moom. Ñi ñu àndaloon ñëpp jël jukki ba mu des nun ñi jóge Sénégal, nun jigéen ñi. Ndeysaan, daal di jooy ne bu ne ñibbisee ko tee dem kokki jàngi. Waaw, ñibbisee ko de tee dem kokki jàngi. Mbokk yi, Yàlla nee na bu fi amee ñoo xam dañ fee nekk te bëgguñu ko, bëgguñu diine ji yaatu, bëgguñu mbokk gi jàkk, Yàlla mu ne daf leen fiy jële. Fa sawfa ya'ti llaahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna. Borom tabaaraka wa taala waxaat ci alxuraan, mu ne yonent bi xul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Waaw, mu ne su ngeen bëggee Yàlla, lii wane ne bëgg ngeen ko mooy topp yonent bi. Waaw, jarul fëgg dënn, ma bëgg Yàlla, nee na jarul fëgg dënn de. Fattabi'uni, topp leen mooy maan yonent bi rek, ma xam ne bëgg ngeen Yàlla. Su ko defee yuhibbukumullah, Ku sopp Yàlla dootul sopp lu soppuwut. Ku bëgg Yàlla dootul bëgg lu bëgguwut, ndax yuhbibkum. Ku bëgg Yàlla dootoo bëgg lu jar te bëgg. Allahu akbar. Te bëgg lu jar te bëgg yàq na pénc mi. Bëgg lu jar te bëgg. Ndeysaan, gone gu jigéen nga daa toog ca kaar ba, ah, lim sol jotul mu di ko xëcc. Ku ne xam na ne bëggut lim sol kon, mais ñëpp a ngi ci, maa ngi ci rek. Waaw, ñëpp a ngi ci, maa ngi ci. Ñu ngoog. Léegi ku bëgg Yàlla dangay topp yonent bi. Ku topp yonent bi dootoo bëgg lu jar te bëgg. Penc mi am na yu bare bari yu jar te bëgg, waaye fi ne ñàkk gi ñàkk bëgg Yàlla moo nu yóbbu ci ñu bëgg loola. Waaw, ndagar wala yeeg taasu yeeg yu ni dem ak yépp yu bare bare bari, nit waru koo bëgg parce que amul place ci xolam. Waaye fi ne am na ñoo xam ne loolu dañ ko bëgg, waaye li tax ñu bëgg loola dañoo bëggul Yàlla, ndax maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfi. Loolu moo doonoon sama ñaareelu tomb, gënoon na yaatu nag, tabaarakalla. Ñetteel ba, bëgg yonent bi. Waaw, foofu lañu agsee ci thème bi, bëgg yonent bi, mahabbatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg yonent bi. Bëgg yonent bi mooy xolub nit ki, xolub nit ki ubbeeku yaatu, dugal ca yonent bi, denc ko ca. Waaw, xol bu ubbeeku yaatu, bëgg yonent bi, denc ko ca. Waaw, nga xam ne bëggoog nga ko bëgg moo tax lu ñu ne moo ca nekk rek ca ngay jéem a nekk. Mbokk ma daa ñëw Jurbel, dem ca marché ba ne day jëndal Maam Sëñ Tuubaa guro. Ba mu ñëwee ba ko jébbal ko guro ga, daa di defi commentaire ca la tax mu jënd guro ga, ne ko dama dégg ñu ne ko bëgg guro nga. Waaw, mu jaar ca marché ba tànnal la guro gii. Waaw. Keroog Maam Sëñ Tuubaa jox nañu bind bu rëy. Mu woo mbokk yi ca kër ga ne leen ndaa yeeg suuf, ndaa yeeg pot yeeg, fu ngeen xam guro na génn kër gi tey. Fu ngeen xam guro ci sama kër gi rek na génn kër gi tey. Lu xew? Mu ne lu tax ñu naan ma dangaa bëgg gura te man yonent bi laa bëgg. Munumaa boole bëgg yonent bi ak bëgg gura. Ba ñu tàmbali nag di xam nag sama bëgg gura. Aca génne leen guro gi ci kër gi. Bés naka tey day Xaadim mii toog ak yéen, Cheikh Ahmadou Bamba, dootul yey guro. La ilaha illallah. Fii loolu lu daw yaram la te lu jara taxaw nag la jàng ko. Waaw, bëgg yonent bi ba mu jaral la lañu ne la woon danga koo bëgg, nga ne ayca fu ngeen xam jëm leen ak moom, bëggatuma dara, mahabbatiyal muxtaaru. Waaw, bëgg gi ma bëgg yonent bi effacé na lépp lu ñuy bëgg ci kaw suuf te du moom. Waaw, ñu ñëw ci tombum ñeenteel ba, waxtaane ci asilatu bayna mahabbatillahi wa rasul, diggante bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom bi daa wax lu am solo: qul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaara taxsawna kasaadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilallahi ilaykum min allahi wa rasuli wa jihaadin fi sabili fatarabbasu. Yàlla dafay lim ay yëf yoo xam ne lu la ci gënal Yàlla rek fatarabbasu. Yàlla daal lim ay yëf Yëf yooyu mil bu ci amee benn bu la gënal Yàlla rek, fatarabbasu at xataa itla bi amri. Ko sa bàyyi gënal Yàlla, fatarabbasu. Bàyyi nag la tàmbalee, ko sa bàyyi gënal Yàlla, fatarabbasu. Mbokk yi, képp koo xam ne sa bàyyi moo la gënal Yàlla, Yàlla nee na fatarabbasu. Luy fatarabbasu mooy xaar leen ma, xaar leen ma. Te ku toll ni Yàlla ne xaar leen ma, defe naa la muy wuti moo ëpp yet. Góor gi Xaaj Ibrahima Sakho doo daan wax ne Yàlla ni ngay ñëwee ci garab gi fàq ab car, moom du ko def. Ñu ne ko nu muy def? Mu ne garab gi lay buddi, mu néew. Fatarabbasu, xaar leen ma ma ñëw. Luy xaar leen ma ñëw? Xataa ya'ti bi amri, ba ma ñëw. Fatarabbasu xataa ya'ti bi amri. Waaw, cëy Yàlla bi mu ne fatarabbasu, mu ndax aw yet la wuti, ndax ak fetal la wuti, ndax bomb la wuti? Am na lu mu wuti loo xam ne ki nga xam ne bàyyi ma ko gënal Yàlla, bu ko fa Yàlla fekkee dana xam ne Yàlla gën bàyyam. Ñu ne waaw, mu ne wa abnaakum, bu leen seen doom yi gënalee Yàlla, fatarabbasu hatta ya'ti bi amri. Koo ci xam ne am nga doom ju la gënal Yàlla, mu waaw, ku ci am doom ju la gënal Yàlla, am doom ju jigéen mu gënal la Yàlla. Luy loolu mooy lu ko neex def ci kër gi, li yàllay tere moom mi ngi koy def sa kër yow. Col yàllay tere, wax yàllay tere, génn gi yàllay tere, nangam nangam yépp moom mi ngi koy def sa biir kër. Waaw, kañ la am sañ-sañ boobu? Bu dee xale bu góor, doom ju góor tam noonu lay demee. Ndeysaan, fa tarabbasu. Bi mu jógee ci doom yi, mu ne seen mbokk yi, ki nga bokkal ndey ak baay mbaa ndey mbaa baay, bu fekkee am na ci sa grand bi moo la gënal Yàlla, fa tarabbasu. Bu fekkee sa petit frère bi moo la gënal Yàlla, fa tarabbasu. Ci waaw. Wa azwaajukum, bu fekkee seen jabar yi leen gënal Yàlla, fa tarabbasu. Jigéen joo xam ne jëkkëram a ko gënal Yàlla, fa tarabbasu. Nga xam ne jabaram a ko gënal Yàlla mooy jabar ji nga xam ne lu ko neex def ci li yàllay tere, li yàllay santaane mu lànk ba noppi ni ci kër gi, nga koy jox añ, di ko jox reer, di ko jox ndékki, muy def li yàllay tere, fa tarabbasu. Wala jëkkër joo xam ne noonu la mel moom it, fa tarabbasu. Mu teg ca ginnaaw mbokk yi ak jabar yi mu ñeent, juróomeel ba wa ashiratukum. Ashiratukum, bu fekkee yow mi sant Sàll, waa càllee la gënal Yàlla. Yow mi sant Ndaw, waa kër bëllëb ndukkumaan ñoo la gënal Yàlla, fa tarabbasu, fa tarabbasu. Wa amwaalun iqtaraftumuha, bu fekkee sa alal ji nga xam ne yaa ko fàggu, entreprise nga yor, société nga yor, dema dem ba mu bari lool, loola gënal la Yàlla, fa tarabbasu, xaar la ma ma ñëw. Wa tijaara taxsawna kasaada, wala commerce goo xam ne gi dangaa ragal mu yàqu ba tax mu gënal la Yàlla, dangaa ragal mu yàqu ba tax mu gënal la Yàlla. Yàlla woote, ñu wooteel ko hayya ala salaa, nga ne de bu ma fi jógee sama bagage yi day yàqu, fa tarabbasu. Wa masakinu tardawnaha, ay kër yoo xam ne ku xool kontaan, ay villa yoo xam ne ku xool kontaan, ndeysaan, piscine baa ngi ci biir, salon yi kenn mënu ko wàññi, waaw, mbindaan yeeg jànq yi, jardin beeg nangam lépp, bu fekkee moo la gënal Yàlla, fa tarabbasu. Bu fekkee moo la gënal Yàlla, gënal la yonent bi, gënal la jihaad fi sabili, foofu la ñu taqalee gëm bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Bu nu dégloo waxtaanu vendredi agu samedi agu dimanche, incha Allah danañ dellu si ci jataay boobu nga xam ne mooy suñu conférence bi ñu amoon ci Gibraltar ci biir weeru koor bi le 26 mars 2023. Jaajëfal nañu leen, jaajëfal ñëpp, jégalu soxna yeeg sëriñ si ak seen fa rekk te jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.